والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، ذلك الفوز العظيم.
على نهج الرسول لنا مسير، وعند الله للساعي مصير، بمدرسة المناهل قام حفل، لنعرف أحمدا فهو البشير، لنعرف أحمدا فهو البشير. فكم قدمت يا خير.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi ajmain wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokk yi déglu rajo Keppaar gi FM ci Kaolack ak li ko wër, ñu ngi leen di nuyu te di leen dalal jàmm incha allah ci benn émission bu nga xam ne ñu ngi ko tuddee dunduk ñi nga xam ne ñooy taabiina yi. Te taabiina yi buñ leen waxee mooy ñi nga xam ne ñoo ñëw ginnaaw saxaaba yi te gëm taseeg saxaaba yi lana ci saxaaba yi te gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñooy ñi nga xam ne ñooy taabiina yi. Ñu ngi dugg nag ci buntu boobu de, ndax dafa nekk buntu boo xam ne ñu am solo lañu, ndax dañoo dund ci jamono yoo xam ne yi jege la ak jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te ñu jàng itam ci ñi nga xam ne ñoo jàng ci école bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu njëkk ba, te mooy ci saxaaba yi lañ jànge. Loolu moo tax waxtaan ci seen biir dafa nekk loo xam ne waxtaan bu am solo lay doon, lu ñu war a xam la, ndax ñoom daanaka ay maanaam buñ ñu ko mën a waxee daal ay photocopie lañ rek ci saxaaba yi, ci ngëm goo xam ne gëm nañ ko, ak itam ginnaawal goo xam ne ginnaawal nañ ko àdduna, ak jeex gi nga xam jeex nañ ko ngir ci sàkku ngërëmul borom bi tabaaraka wa taala. Nekkoon na ñoo xam ne ñi ñu am jeexeet lañu ci xeet wi. Am na ci ñoom ñoo xam ne ñi comme mbooloo lañu, dañ ciy tànn bis, dañ ciy tànn kenn ngir waxtaane ko kenn par kenn incha allah, ba keroog suñu borom tabaaraka wa taala di dogal mbir mi jeex wala suñu dund jeex wala lu Yàlla dogal daal ci mbir moomu. Li nga xam ne moom la ki ñu jëkk a tàmbalee ci taabiin yi mooy ki ñu Ata ibn Abi Rabah. Ata ibn Abi Rabah dafa nekk koo xam ne ki nit ku am solo la, nit ku yéeme la, koo xam ne ki taabiin yi, ndax dañu wax ne nekkoon na koo xam ne am na koy nettali ci borom xam-xam yi ne bi nga xam ne dem nañ ba nga xam ne toll nañ ci dem aji Màkka, nit ñi dem Màkka, ñii di dox, ñii di dugg, ay góor ak i jigéen, ay mag ak i waxambaane ak i ndaw, ak ñu ñuul ak ñu weex, arab ak arab yi ak ñu arab ak ñépp nekk ci biir. Ñu ñëw nag ci ki nga xam ne kii mooy ñu jublu sax ci néeg bi, néegu Yàlla bi sunu borom tabaaraka wa taala mooy Màkka, di yaakaar nag Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala ndimbalam. Jamono yooyu nag jamono yi ku ñu wax Suleymaan Ibnu Abdul Malik la woon. Nee na moo nekkoon xalifa bi nga xam ne xalifa jullit ñi, te moo gënoon a màgg ci buur yi nga xam ne ñoo nekkoon ci kaw suuf keroog. Waaye moom mi ngi woon ci mbooloo mi nga xam ne bi ñu ngi aj di wër Kaaba gi, daa def bopp neen, def tànki neen, dara waru ko lu may li nga xam ne li moom la woddoo ak li nga xam ne li moom la sàngoo, comme ni ko ñëpp yi defee rek, comme ni nga xam ne ojaaj yëpp noonu lañ koy defee ci mbooloo mi. Boobu mi ngi ànd ak ñaari doomam, moom Suleymaan Ibnu Abdul Malik mi ngi ànd ak ñaari doomam, ñu nekk ñaari xale yoo xam ne yi ñoo ànd ak moom, doon xale yoo xam ne ñu ngi toll ñoom itam ci seen jamono yoo xam ne jamono ndaw la. Bañ ñëwee dañoo war laaj ne ana seen waa ji. Abdul Malik bi mu ñëwee ci jumaa ji ci Masjidul Haram dana ana seen waa ji, maanaam ñu jublu woon mooy Ata ibn Abi Rabah la doon wax. Ñu ne ko ma nga fee di julli, ma nga fee taxaw di julli, daal koy joxoñ genn benn wet goo xam ne mi ngi féete ci sow bi ci Masjidul Haram te mooy Makka. Ñu ne ko ma nga fële di julli. Xalifa bi daal di dem ànd ak ñaari doom yooyu fañ ko wax ne ko fa la nekk. Am nag ñu bëkk néegam yi nga xam ne ñoom la àndal ak garde yi, ñu commencé bëgg di àndale nit ñi ak di leen toppale di yoon wi ngir ñu mën a yaatal xalifa bi moom mën a dem ci jàmm, kenn bañ ko dogale. Léegi nag mu ne leen fii day moom buur bi mooy wax ne fii day Ñu ngi nettali rek lu waaju baax joo xam ne ji li waaju baax xalifa bu baax boobu di Suleymaan ibn Abdul Malik li mu waxoon ci Ata mi nga xam ne moom la ñuy waxtaane dafa am solo, moo tax ñu di ko indi. Kon bi nga xam ne bi garde yi bëggoon nañu xalal kii di buur bi ngir mu yaatu yoon yaatu ci moom, kenn bañ koo lor, daf leen tere. Ne leen nag fii nga xam ne mooy bërëb bu tedd bii de ci Màkka, muy aj gi ñëpp fi yam, buur ak baadoola ak ñëpp yam, kenn gënu fi kenn ci lenn lu dul Yàlla nangul ko ak ragal Yàlla, ba am ragal Yàlla gu tax Yàlla nangul ko ay jëfam. Loolu la fi nit di mën a gëne kenn, waaye du loolu kenn mënu fi gën kenn. Ndax man ngaa gis koo xam ne kii day ku taq suuf la, koo xam ne kii ay yéreem sax taxu koo demee noonu, mu ñëw ci borom bi tabaraka wa taala, Yàlla nangul ko loo xam ne du ko nangul sax buur yi. Te boo gisee da nga koy xeeb ngir melokaanam kaw ak kawam, melokaan bi ci kaw ni muy doyadee, karaw gi jaxasoo, yére yi poussière, nee na mën naa ñëw borom bi subhaanahu wa taala nangul ko loo xam ne sax nangulu ko nga xam ne ay buur lañ. Mu daal di dem ba mu xelal mu daal di continuer dem, daal di fekk na ki nga xam ne moom la doon jublu si muy Ata ibn Abi Rabah, ba tey mi ngi ci julleem rek, nekk ci sujjóot bi, nekk ci rukkoo yi. Nit ñaa ngi ko wër de, nit ñaa ngi ñëpp ngi toog wër ko, ñu ne ci ndeyjooram, ñu ne ci càmmooñam. Ba mu ñëwee moom buur bi muy Suleymaan ibn Abdul Malik, ba mu ñëwee dafa toog fa nga xam ne fa la yam, fa la sàppe sa yam, fa la mën a yam daal, fa la mën a toog, mu toog fa. Waaye nekkul koo xam dafa ñëw ñu di ko xaalal wala ñu di ko may mu toog ci kaw wala mu di ko toog kii, waaye dafa toog rek fa nga xam ne fii fa la mën a toog mu toog fa. Daal di wax doom yi mu àndaloon dem, mu ne leen toog leen yéen ñaar, toog leen sama wet. Ñu toog ñoom ñëpp di xaar kooku nga xam ne moom moo taxoon ñu toog di ko xaar, muy mag la moo xam ne kilifa goo xam ne muy bokk ci waa Éthiopie, nekk koo xam ne kii der bu ñuul la yor, koo xam ne kii bu toogee sax da ngay jàpp ne kii maanaam ñoom ñuulaay bi dafa mel ne ab baaxoñ bu boobu, ndax ñuulaay bu ñuul. Waaye nag ba mu xam ne noppi na ci ak julleem day, moom Ata ibn Abi Rabah dafa daal di wàññi ko ci wet gi nga xam ne ci la xalifa bi toog, nuyu ko, maanaam buur bi daal koy nuyu, da koy fay, buur bee ko jëkk nuyu, mu daal koy fay. Ah, léegi nag bu daal jublu si moom daal ne ko, daal commencé di ko laaj nag ci ni nga xam ne mooy aj ni ñuy aje. Mu tàmbali di ko tontu, di ko leeral leeral goo xam ne gi leeral gu doy waar la, bàyyilu ko dara daal, lépp lu aj gi lu ci aju daal mu leeral ko benn par benn. Di benn, waaye leen lu mu wax lu nekk rek wéer na ko fi nga xam ne fii wéeruwaay ba ci Alxuraan ak sunna, ak Yonent bi sallallahu wax, fa ko Yàlla wax ak fa ko Yonent bi sallallahu wax, mu wax ko ko. Ba nga xam ne bi nag xalifa bi mooy Suleymaan ibn Abdul Malik laaj na Ata ibn Abi Rabah ba mu noppi, daal dina dam ko bëggoon laaj lépp ci wàllu aj, mu daal ne ko Yàlla na Yàlla fay la. Daal di wax nag ñaari doom yi neen jóg leen, ñu jóg nag dem nag jëm ci Safa ak Marwa di dox di dox. Mu ne mu daal ne yéen jullit ñi de, moom Suleymaan ibn ne leen de na ngeen xam ne fii de kenn waru fi atte, kenn waru fi ubbee ku dul Ata ibn Abi Rabah. Waaw, kon bu fekkente ni nekku fi nag ñu ko ñëw Abdullah ibn Abi Najih, waaye moom fekk moom Ata mu ngi ci dëkk bi, kenn waru fee ubbee. Léegi nag ñoom ñaari gestu, ñaari xale yi daal di gestu seen baay, daan ne ko lu tax nga wax loolu? Waaw, nee na mu ne mu leen gis ngeen ko ni nga xam ne mi noonu ngeen ko gisee, mu dañu ubbi, te kooku mooy ki nga xam ne mooy Ata ibn Abi Rabah, moo fi doon Abdullah ibn Abbas ci place bu kawe bi nga xam ne ci la nekkoon, muy xam-xam bu mag bi, xam-xam bu yaatu bi. Loolu moo tax mu toog foofu di ubbi nit ñi. Daal leen nag na ngeen xam, na ngeen jàng xam-xam, ndax daal na ngeen da seen Suleymaan mooy wax de, muy wax doomam yi ne leen jàng leen xam-xam, ndax ci xam-xam day ci la nit ku suufe di kawee, nit ku xamutoon ci lañ koy xamee, nit ku ñëpp doon xeeb ci lañ koy nawe. Kon da ngeen xam ne xam-xam rek mooy li am solo. Waaw, waaye nag Suleymaan ibn Abdul Malik day loolu mu wax day nekkul loo xam ne wax ji ëpp la, li mu leen wax mbirum xam-xam wax ju wér la, ndax Ata ibn Abi Rabah day Ata ibn Abi Rabah mi nga xam ne moom la ñu waxtaanee, nekkoon fii ci ndawam, dafa nekkoon ab jaam boo xam ne benn jigéen moo ko moomoon ci waa Makka. Benn jigéen ci waa Makka moo moomoon Ata ibn Abi Rabah. Waaye nag suñu borom tabaaraka wa taala moo teral ngóor soosu nga xam ne mooy Ata ci ndawam, ba mu doonee xale ba tey, depuis ba mu doonee xale mu teg ko ci yoonu xam-xam, nga xam ne sax da koo bañoon ba séddale ak dundam ay waxtoom, ay waxtoom da ko séddale ñetti xaaj. Xaaj boo xam ne benn bi da koy def pour sangam boobu di ko ci liggéeyal, ngeen jaar rafeti liggéey, lépp lu mu ko sant ci ab liggéey mu liggéeyal ko, jox ko akam ba mat sëkk, du ci wàññi dara ci lépp lu nga xam ne li mu la ko sangam boobu sant mu def ko ci ñi nga xam ne bii noonu la ko bëggee. Ak xaaj boo xam ne da ko jox boromam tabaaraka wa taala, féetale ko jaamu Yàlla, say jaamu Yàlla ga gën a sell, gën a mat, gën a rafet, mu jox ko borom bi tabaaraka wa taala, jox borom bi tabaaraka wa taala akam ba mu mat sëkk ci jaamu gi mu ko war a jaamu. Xaaj bi ñu ci des mu def ko ngir sàkku xam-xam. Waaw, dem na seet ñi nga xam ne ñoo fi ñoom la jamono del ci saxaaba yi jamono yooyu, jafa jotoon di sant ci saxaaba yi, mu dem ci ñoom ngir di sàkku ci ñoom xam-xam. Tàmbali nag di naan ci naanukaayam, seen naanukaay yi sell yooyu nga xam ne ñu ngi ko jëlee woon ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax jàng na ci Abu Hurayra, jàng na ci Abdullah Ibn Umar, jàng na ci Abdullah Ibn Abbas, jàng na ci Abdullah ibn Zubair ak ñu dul ñoom ci saxaaba yi ñëpp, Yàlla leen Yàlla gërëm, ba nga xam ne dënnam bi fees dell ak xam-xam ak fiq ak xadis yi nga xam ne jël na ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag bi nga xam ne nag sangam boobu nga xam ne moo ko moomoon ci Makka, mooy soxna soosu nag, ba mu gisee ne daal ngóoram si moom, ngóoram si nga xam ne mooy Ata ibn Abi Rabah, dafa jaay boppam Yàlla, dundam gépp mu sacrifié ko jaamu Yàlla ak sàkku xam-xam, ci la ko daal di bàyyee nag, goreel ko ngir jëmmi borom bi tabaaraka wa taala, ndax Yàlla jariñ ci lislaam ak jullit ñi. Loolu tax soxna si daal di koy goreel, bàyyi ko nag ak boppam. Ba mu ko bàyyee ak boppam itam nag, Ata ibn Abi Rabah dafa daal di jàppe li nga xam ne mooy masjidul xaraam muy saxukaayam, mooy këram bi nga xam ne fa lay dem, mooy école am ba nga xam ne fa lay jànge. Lépp lu muy jàng ci diineem ci jàkka ja la koy jànge, ak jullikaayam ba nga xam ne fii lay jaamoo Yàlla suñu borom bi tabaaraka wa taala, di sàkku ngërëmul borom bi tabaaraka wa taala. Ba nga xam ne sax ñi nga xam ne ñooy bind far li bind ci histoire dañoo waxoon day jàkka ja de moom mooy lalub Ata ibn Abi Rabah, lu woon 20 at yoo xam ne jàkka ja mooy ab lalam, fa lay tëdd, fa lay yewoo, fa lay defe lépp. Daanaka xamul daal kër, xamul fenn. Waaw, dafa nekk koo xam daal am na ci martaba ci xam-xam ak kawe goo xam ne gi maanaam ñu bare bare amuñu ko ci ñu bokkal jamono. Ndax wa jël nañ ci Abdullah Ibn Umar radiyallahu anhu, Ibn Umar radiyallahu anhu mu ne mu jële ci baayam Omar radiyallahu anhu moom itam mu ne dafa ñëwoon Makka di umra, moom Abdullah Ibn Umar. Nee na ñi ñëw nag daal di koy gis nag gëmewuñ ko nag ndax moom saxaaba la. Commencé di ko laaj, di ubbee, di laaj kenn ku ne la nga gàgg nga di bëgg mu gàggante la ca. Mu ne man de yéen waa Makka yéen jeexal ngeen ma de, yéen lu ngeen may dajaleel ay masala li ma ko laaj, te Ata ibn Rabah nekk ci seen biir. Loolu day wax dëgg Yàlla man jaaxal na ma, nu ngeen mën a nekk fii di ma laaj te kii nekk ci seen biir di Ata ibn Abi Rabah. Kooku kon dag ci mën a dégg rek place xam-xam bu yaatu bu bari boo xam ne Ata am na ko, ndax ginnaaw Ibn Umar mi ngi koy bàyyee li nga xam ne mooy tontu yi ak naan leen yéen waa Makka de yéen da ngeen ma jaaxal, man de maa ngi yéemu sax seen biir, ndax daal nu ngeen may man dajale ay masala te moom Ata nekk seen biir, loolu daal man jaaxal na ma. Kon li tax itam Ata ibn Abi Rabah rahimahullah agsi ci li nga xam ne ci la agsi, am li nga xam ne moom la am ci diine ak xam-xam, ci ñaari jikko yi rek la. Ñaari jikko daal ginnaaw bi suñu borom tabaaraka wa taala bi mu ko defalee tawfeex, defal ko ci ngëneelam lu mu amee xam-xam bi, ci ñaari jikko la ko amee. Benn bi moom daal dafa nekk koo xam ne moo yilifoon boppam, moo yilifoon bakkanam, bàyyiwu ko mukk mukk ci àdduna muy def lu ko neex. Bakkan bi, bakkan da ko notoon ba bàyyiwu ko benn yoon mu nekk ci li ko neex, waaye daf ko daan not, da daan not bakkanam boobu nga xam ne bii moom moo ko yilif.
Waaw mbokk yi, kon niñ ko waxee mooy ne Ata ibn Abi Rabah, li ko suñu borom tabaraka wa taala baaxe ci xam-xam, ginnaaw ci mbaax ak borom bi ak tawfeexam ak yërmandeem ak ngëneelam, ameewut nag xam-xam bi ci lenn ginnaaw loolu lu dul yilif goo xam ne yilifoon na ko bakkanam, daawul bàyyi bakkanam mu nekk ci li nga xam ne lii moo ko neex mu di ko def. Ñaareel ba mooy ne dafa fexe woon ba dominer itam li nga xam ne mooy waxtoom, bàyyiwut waxtoom muy dem ci caaxaan wala muy dem ci loo xam ne amul njëriñ, du ci fii ci àdduna, du ci fan jëm itam ci àllaxira. Ki ñuy wax Muhammad ibn Suuqa dafa wax ne ñoo xam ne ñoo ñëwoon doon ko seet si, daa mun leen xanaa du ngeen di ko seet si moom Muhammad ibn Suuqa moom am ay nit ñu ñëwoon di ko seet si, mun leen xanaa du ma leen dégtal benn hadis boo xam ne benn hadis ndax mu jëriñ leen comme man ni ma ci jëriñoo. Ñu ne ko axa kay. Mu ne leen Ata ibn Abi Rabah de daf ma laabire woon benn bis, mu ne ma yow sama doomi mbokk, ñi nga xam ne ñoo jiitu woon day ñoom dañoo siboon lool yow wax ji jëmut fenn, waxi caaxaan dañ ko siboon lool, mooy ñi nga xam ne ñoo jiitu woon dañoo siboon wax ji caaxaan. Te itam wax caaxaan mooy lim jàppee wax caaxaan mooy bépp wax boo xam ne dañ koy jëmut ci téeru Yàlla bi, jëmut ci Yàlla, jëmut ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jëmut ci téere Yàlla bi, jëm koo xam ak jéem koo dégg ak jéem koo jëfe, ak itam jëm ci xadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko xam ak di ko xamle ak digle lu baax tere lu bon, wala xam-xam boo xam nit ki da koy jëre, da koy jaamoo Yàlla, wala boog waxtaan boo xam ne bi dafa jëm ci luy defar ak dundam. Nee na loolu mooy wax caaxaan. Mbaar may xoolaat moom Ata daal di may xoolaat, maanaam ki Muhammad ibn Suuqa wax loola, dina Ata xool ko ne ko jàkk, ne ko xanaa da ngaa fàtte ne inna alaykum la xaafidin kiraaman kaatibin, yéen fàtte ngeen ne am na malaaka yoo xam ne yi leen di watu la, ñoo xam ne ñu ngi bind li ngeen di wax, li ngeen ak li ngeen di jëf. Daal di ci toftal ne am na ñaari malaaka yoo xam ne benn baa ngi sa ndeyjoor, lu baax loo def mu bind ko, benn baa ngi sa càmmoñ, lu bon loo def mu bind ko. Te itam loo wax itam, maanaam wax joo mën a wax, am na koo xam ne kii koo koy bind la. Daal ne daal di jàng aaya bi ne anil yamini an shimali qaid maa yalfazu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Kon loolu da ko doon fàttali moom Ata, da ko doon fàttali Muhammad ibn Suuqa noonu. Loolu nga xam ne lii mooy malaaka yi nga xam ne ñu ngi lay bàyyi xel di la bindal li nga xam ne moom ngay def, ngir xamal ko ne ko wax ji amul njëriñ daal, amul moom jëru ko. Wax ji am njëriñ moom wax na ko, mooy loolu moo xam ne moom la wax. Daal ne xanaa kenn ci yéen rusut moos ñu indi ko téeréem bi yamal xiyaam, jox ko téeréem mu di ci fekk wax joo xam ne ji dara doon ci waxi diine, wala jëriñ wax joo xam ne ji am njëriñ la, wala mu fekk li ci ëpp muy waxi àdduna. Loolu xanaa kenn ku ne war na koo rus, kenn ku ne war naa rus jox ko téeréem yamal xiyaam mu di ci fekk loo xam ne lii amul njëriñ, wala loo xam ne lii du njëriñul diine, du njëriñul àdduna. Loolu nekk na loo xam ne war na ko rus. Waaye Ataa ibn Abi Rabah day suñu borom tabaraka taala jëriñ na ko ci xam-xam, jëriñu na ci xam-xamu Ataa ibn Abi Rabah mbooloo moo xam ne mi ñu bare bare ci nit ñi leen. Am na ñoo xam ne sax boroomi xam-xam lañu woon, ñoo xam ne ñu géejul ci xam-xam lañu woon ci ay fànn yu bare bare bare. Am na ñoo xam ne boroomi métier lañu woon, boroomi liggéey, ay liggéeykat lañu woon, ak ñu bare. Maanaam ñi daan jariñ ci moom daal ay catégorie yu bare bare la woon, ay nit ñu bare la woon. Nekkutoon ne ñeen rek la, waaye ñu bare bare ñoo daan jariñu ci wax jooju nga xam ne moom la jàngale, moo xam ne Ataa ibn Abi Rabah moom la jàngale. Ba ci Abu Xanifa sax wax ne da nettali na ci bopp ne dafa wax ne man de juum naa ci juróomi bunt, juum naa ci juróomi bunt ci bunti aj ci Makka, waaye ki ma ko xamal day mooy benn koo xam ne ki dafay nàmpatal, day nàmpatal, maanaam koo xam ne ki day jindi deret ji dee ji sa yaram, loolu mooy liggéeyam. Mu ne dama bëggoon a watu ngir ma génn jëm ci armal, ma ñëw ci ab watkat, ma ne ko ñaata nga may watale sama bopp? Mu ne ma yow de Yàlla na la Yàlla teg ci yoonu njub, xamoo ne jaamu Yàlla kenn du ci sartante dara, waaw toogal te nga joxe li nga mën rek, toogal te nga joxe li nga mën. Nee na ma daal di rus daal di toog.
Waaye nag toog ma damaa toog nag maanaam jublu feneen fu dul xibla, mu daal may joxañ ne ma jublul xibla, ma def ko daal di gën a rus nag ca rus gi nga ma rusoon, ndax ma wax fa ma war a jublu te jublu ma fa. Mu daal di ñëw jox ko sama bi ma koy bi may wat, ma jox ko sama wetu càmmooñ ngir mu wat ko, mu wëlbati ko daal ne ma wëlbatikul ci ndeyjoor. Waaye nee na ma tàmbali di wat, ma ne cell di ko xool, waaye di yéemu daal ci moom. Mu ne looy digloo kabbir kabbir wala allahu akbar. Moo commencé ne di dox allahu akbar ba ma jóg di dem. Mu ne ma foo jëm? Ma ne ko damaa jëm ci fi sama war waay laa jëm. Mu ne ma julli ñaar rakk nga doog a dem foofu la neex. Ma julli ñaar rakk, ma xool ci sama wax ci sama bopp nag li daal jaaduwul mu am ci koo xam ne kii am nàmpatalkat rek la, lu dul ne dafa nekk borom xam-xam. Ci daal yaakaar naa yëmut ci lii muy def rek, nekkul koo xam ne kii am nàmpatal ak di watkat rek, waaye ñàkkut muy nekk borom xam-xam. Waaw, mu ne ko nag waaw yow fi li nga ma doon digal foo ko jële? Mu ne ko yow de dinaa la wax ne la Ata ibn Abi Rabah de laa gis mu di ko def, ma jël ko ci moom. Bu ko defee nag ma di ko baaxee nit ñi. Kon loolu mooy xam-xam, boo ko amee ba noppi itam da nga koy baaxee waat nit ñi, kenn ku nekk li nga xam ne moom la suñu Borom tabaaraka wa taala dogal ne mën na ko cee jariñu, mu jariñoo ko ca. Waaye nag Ata ibn Abi Rabah day bokk na ci ak yéemeem, mooy ne àdduna daf ko wonoon kanam, àdduna daf ko dëgmaloon, waaye moom mu du moyu ku méttee métte, bañ ko ma méttee métte, dundam gépp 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 da ko dund di sol yére yoo xam ne la muy jar boo ko seetoon tey du mat ab junni, ab junni na yére yi muy sol du mat ab junni tey. Te tey daa gis koo xam ne kii la muy sol ak yére yi muy sol mën na 30,000, te bi day jaxneer la, day dem ba mat 30,000. Waaye moom day yére yim daan sol dafa nekk yére yoo xam ne weesul ab junni, junni 5000 francs. Waaw, xalifa yi xulafaa yi mu nekkatoon, ñi nga xam ne xulafaa lañ jëm bokkaloon jamono, woo nañ ko ba tàyyi ngir mu ànd ak ñoom, nangu leen a wuyu ngir ragal gi mu ragal ci diineem, ci seen àdduna jooju, bañ seen àdduna jooju yàqal ko diineem. Waaye nag léeg-léeg mu ñëw fa ñoom, bu fekkente ne am na la gis na loo xam ne njëriñ la ci ñëw ga, dana nekk njëriñ ci jullit ñi wala mu nekk njëriñ ci lislaam, dana fa dem. Ndax am na loo xam ne xewoon na ci maanaam benn buur boo xam ne Hisham ibn Abdul Malik, Hisham ibn Abdul Malik la. Nee na dem naa fa ku ñuy wax Usmaan ibn Ata al-Khurasani. Nee na man demoon naa ànd ak sama papa ñu dem ci Hisham ibn Abdul Malik. Bañ fa xëyee, nee na fu jege Dimask la, mooy kii Syrie. Nee na benn waay, benn góor jékki-jékki rek ñëw fa, koo xam ne muy war ci mbaam mu ñuul kuk, mbaam, te sol benn yére boo xam ne bu ñuul la, boo xam ne bi bu xotte ko la ak maanaam bu ràpp la, sol mbaxana moo xam ne mi ngi tax ci boppam, li nga xam ne moom dëggal yi nga xam ne ci la teg ay tànkam nekk loo xam ne dénk la. Ma reetaan ko, ba gisee loolu ma reetaan ko, ma dem ma wax sama baay ne ko kii kan la, kii moom ku ñàng na di ki mu doon. Mu ne ma tonoppil, xanaa xamoon ne kii mooy sangu maanaam ñi nga xam ne ñooy fuqahaa wa Hijaaz, te mooy Ata ibn Abi Rabah. Waaye gis nga ko ni mu toroxloo ak ni nga xam ne lii ni la wàcce boppam, ba tax na daanaka sul ay yére, sul ay lenn loo xam ne lii lu am solo la. Kon nekk na loo xam ne lii ku toroxlu woon la, ku doylu woon. Waaye noonu la def bi nga xam ne bi wàcce na ci mbaamam moomu ba ñu daal di ñëw ci ki nga xam ne mooy buur bi. Nee na ba mu jegee ba ne ba mu jegee dana di wàcc ci li nga xam ne mooy mbaam mi waroon, daal di moom ba mu jegee maanaam bàyyam moom kii maanaam bi mu jegee Usmaan ibn Ata al-Khurasani moom bi ko Ata ibn Abi Rabah jegee, dañoo daal di dafa wàcc moom ci bax la bi mu waroon moom Usmaan, Ata wàcc ci li nga xam ne mooy mbaam mi waroon. Ñu daal di ak écolante ñoom ñaar, daal di laajante seen biir, ñu waxtaan seen jàmmante, daal di waraat seen mbaam, daal di départ nag ba ñëw ci buntu bi nga xam ne mooy buntu palais Abdul Malik, Hisham ibn Abdul Malik. Bañ fa toogee, bañ wàccee toog, bañ jox leen ndigal ne ma ngeen dugg. Nee na bañ duggee léegi nag la ma Hisham daal di ne dañ xamal nañ ko ne Ata de moom it ñëw na. Fekk na ne bàyyi moo jëkk a dugg, moom moo jëkk a dugg. Bi nga defee maanaam Ata daal dugg, ba mu ñëwee daal di nuyu buur bi. Waaw, nee na bi nga xam ne bi moom sax xam naa ne ñu bari moo leen tax a dugg, buur bi daal ko yaatal. Mais Hisham ibn Abdul Malik daal ko yaatal, daal ne ko ñu ngi lay dalal jàmm fii de la. Neen dal di ko wax naan ko toogal fii, toogal fii. Ba mu toogloo ko ci lalam bi nga xam ne mooy loolu buur bi, ba nga xam ne ñooñu ba sës rek ñoom ñaar toog. Te booba am nañu moo xam ne ay kilifa nga fa woon, ay nit ñu kawee nga fa woon. Waaw, ka am na ñoo xam ne dañu waxtaan sax, waaye dañu daan ne cel. Bi nga xam ne ñëw na, mais buur bi Hisham ibn Abdul Malik daal ne ko lan mooy sa soxla, lan mooy sa soxla yow Aba Muhammad, c'est mooy Ata ibn Abi Rabah. Mu ne ko yow buur bi de, yow de da nga war a xam ne waa Màkka ñi day ñooy nit ñi nga xam ne ñooy dëkkaale suñu borom tabaaraka wa taala, ñooy nit yi gane suñu borom, nga dal gane suñu borom. Kon nag war nga leen jox seen wàll ci li ngay séddale. Mu daal ne ko waaw, daal di wax as ngóoram ne ko bindal waa Màkka ak Madina, ñu ngi leen jox li ñu leen jox at mu nekk, ñu jox leen ko seeni wërsëg yi ñu leen di jox. Bu daan léegi da nga noonu seen salaire yi ñu leen jox, ñu jox leen ko at mu nekk. Mu daal di ne ko ndax am na yeneen soxla so soxla yow Aba Muhammad, te muy Ata, te buur bi moo ko laaj, Hisham ibn Abdul Malik moo koy laaj, ne ko ndax am nga yeneen soxla? Mu ne ko waaw, yow borom buur jullit na nga xam ne waa Hijaas day ak waa Najd ñooy ñi nga xam ne ñooy cosaanul arab te ñooy jiital lislaam, kon war nga leen jox ci seen wàll ci asaka yi. Mu ne ko waaw. Daal ne ko yow ngóor si bindal ma ñuy jox ñooñu mu wax ñu leen jox seeni asaka ci seen wàll ci asaka yi. Mu ne ko ndax amaan nga beneen soxla yow Aba Muhammad? Mu ne ko waaw, yow boru jullit ñi, na nga xam ne ñi nekk ci frontière yi day dox suñu diggante ak suñu noon yi, di képp di rey képp koo xam ne yaa ngi bëgg a fexeel lislaam, kon war a si leen di jox seeni salaire, ndax ñoom day bu ñu alko rek dara du ko jar. Mu ne ko waa ngóor si, daal di woo as ngóoram ne ko bindal leen ñu leen jox seeni wërsëg ñoom itam seeni salaire. Mu ne ko yow ndax yow Aba Muhammad ndax amati na beneen soxla boo mu bëgg a wax? Mu ne ko waaw, yow buuru jullit ñi, na nga xam ne day ñi nga xam ne Yàlla dafa dogal ñuy ahlu zimma, te ñooy ñi nga xam ne dañ leen garanteel seen nekk fi, te bu ñuy jullit waaye nag duñu feeñal leen seen diine, te duñu dañuy joxe itam li nga xam ne mooy impôt. Te nee na buñ leen teg loo xam ne attanuñ ko. Waaw, buñ leen teg loo xam ne lii lu ñu attanu la. Mu daal di waat ngóor si ne ko bindal ñi nga xam ne ñooy ahlu zimma ne bu leen kenn teg lu ñu attanut. Daal ne ko yow Aba Muhammad, te mooy Ataa ibn Abi Rabah, ndax des nga fi aajo sama boo mu bëgg a wax? Mu ne ko li ma fi dese de mooy nga ragal Yàlla ci sa bopp, yow amirul muminin, te nga xam ne dañ laa bind, biñ la bind Yàlla bind yow kese la, booy faatu yow kese yaay faatu, bu la sa borom dekkal yow kese lay dekkal, te yow bu lay réglé yow kese lay réglé, te it amul kenn koo xam ne kii ku lay dimbale la wala koo xam ne koy àndal la. Ba mu waxee loolu nag buur bi daal di sëgg fi suuf, daal di tàmbali capp-cappal ay bant nag, tàmbali di jooy di jooy. Booba nag la Ataa ibn Rabah daal di jóg, daal di ànd ak ki nga xam ne moom la àndaloon, daal di dem. Nee na bi mu demee ba ci bunt bi am ku ko dab ak benn mbuus boo xam ne bi da caa def xaalis, waaye nag moom ki mu ànd leen ma xawma lu ci nekk, waaye mu ne ko buur bi dem moo la jox lii. Mu ne ko mukk ci àdduna, wa ma asalukum alayhi min ajr in ajri illa ala rabbil alamin. Li nga xam ne moom la Yàlla sunu borom not li ci yonent yi moom laa lay wax, ñu du ñeen laaj li ñeen di defal day du ñu ci laaj benn fay, ndax fay gi de Yàlla sunu borom moo ko amee. Waaw, nee na day dugg gim dugg woon ci buur bi, xam na ne dugg la goo xam ne gi moo def ci buur bi ak ragal goo xam ne gi kenn mësu koo gis, di la fàttali ko lu bare bare. Nee na ginnaaw bu loolu wee nag Omar, maanaam Ata Ibn Abi Rabah dund na ba am 100 at, dund na ba am 100 at yoo xam ne yëpp da ko feesal ak xam-xam ak jëfe, feeñal ko ak mbaax ak ragal Yàlla, te itam nekk ku dëddu àdduna, dëddu li ci loxo nit ñi, bëggul ci nit ñi dara, lay fa nekk ci suñu Borom tabaaraka taala rek moom la xool. Nee na bañ faatoo dañoo fekk ne koo xam ne woyof tooy la def ci mbiri àdduna, waaye nag dis gann ci yóbbalub àllaxira. Am na itam 70 aj yoo xam ne bokk na ci yóbbalam, 70 aj yoo xam ne aj na ko, taxaw na 70 yoon ci Arafat di ñaan Yàlla suñu Borom tabaaraka wa taala mu gërëm ko te musal ko itam ci li nga xam ne lii mooy sawara. Kon kooku daal ci gàttal mooy Ata ibn Abi Rabah rahimahullahu taala rahmatan wasia. Kon li nga xam ne mën nañ ci mën a dégg rek mooy nit ki daal bu fekkee mu ngi ci àdduna, dafa war a góorgóorlu rek bu baax a baax ci li nga xam ne lii moo tax borom bi tabaaraka wa taala bind ko, te moo tax itam mu ñëw fi, te mooy jaamu borom bi tabaaraka wa taala, feesal ay waxtoom ci li nga xam ne mooy koy jëriñ fii, moo koy jëriñ àdduna ci ëllëg, fi nga xam ne fa la jëm ci àlaxira. Fas yéene góorgóorlu ci jàng xam-xam ak di ko jàngale ak di ko tasaare ak di ko jëfee ak di ko jottali li nga xam ne moom la man mu di ko ci def. Kon mbokk yi, defe naa ne xëy na waxtu wi war na mën a cate. Kon ñu ngi yem fii bu ëllëg si biir incha Allah, bu beneen émission jotee ñu mën a waxtaan ci beneen taabiin yi incha Allah. Di gërëm mbokk yi nga xam ne ñoo nekkoon ci xarala gi, di ñaanal mbokk yi nga xam ne ñoo ñu diglu ñëpp, ñu ne ci xarala gi ak ñi doon diglu ñëpp. Yàlla sunu Borom tabaaraka wa taala def ñu jàmm, defal leen ko. Wa axir daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Seen mbokk Saïd Mbacké Touba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، ذلك الفوز العظيم.
فهو البشير، لنعرف أحمدا فهو البشير. فكم قدمت يا خير البرايا نسائم حكمة ولها عبير، كتبت على جدار الخلد اسما تلألأ بالسنا فهو المنير، تلألأ بالسنا فهو المنير. على نهج الرسول لنا مسير، وعند الله للساعي مصير. بمدرسة المناهل قام حفل، لنعرف أحمدا فهو البشير، لنعرف أحمدا فهو البشير. شغلنا عن طريقك يا حبيبا، فسيل الضيم في دمنا غزير، فعذرا ثم عذرا يا عظيما، وصدق العذر يقبله الكبير. خلاصة قولنا أنا سنمضي على نهج الرسول لنا مسير. على نهج الرسول لنا مسير، وعند الله للساعي مصير. بمدرسة المناهل قام حفل، لنعرف أحمدا فهو البشير، لنعرف أحمدا فهو البشير. فكم قدمت يا خير البرايا نسائم حكمة ولها عبير، كتبت على جدار الخلد اسما تلألأ بالسنا فهو المنير.
تلألأ بالسنا فهو المنير. على نهج الرسول لنا مسير، وعند الله للساعي مصير. في مدرسة المناهل قام حفل، لنعرف أحمدا فهو البشير، لنعرف أحمدا فهو البشير. شغلنا عن طريقك يا حبيبا، فسيل الضيم في دمنا غزير. فعذرا ثم عذرا يا عظيما، وصدق العذر يقبله الكبير. خلاصة قولنا أننا سنمضي على نهج الرسول لنا مسير.